Dal leen ak jàmm. Ayib Daffé, mandataire bu président Ousmane Sonko, gannaaw ba nga xamee ne nag daal di nay dem fële sa DGE, Direction générale des élections, ngir nag récupérer parrainage su Ousmane Sonko. Moom nag daal di nay àddu après gannaaw ba nga xamee ne daal dina koy récupérer wala récupérer wu ko sax, ndax nag lu si mën di am, moom lii la wax. Moom Ayib Daffé ma ngay wax que ne nag jàmm si ñëpp, yàlla na ñëpp am jàmm. Ñoo ngi si liggéey bi, ñoo ngi si liggéey bi te dinañu wax bu wax jotee. Na ngeen taaxirlu rek te dogu te ànd ak dal. Kàddu yu ni mel la Ayib Daffé wax. Salaam à tous, nañu focus suñu mission, on a communiquera le moment venu. Patience, persévérance et sérénité. Focus 2024. Kàddu yu ni mel la kii nga xam ne moo di Ayib Daffé, mandataire bu président Ousmane Sonko, daal di yëkkati gannaaw ba nga xamee ne nag demoon na fële sa DGE ngir nag récupérer li nga xam ne moo di fiche de parrainage bu Ousmane Sonko. Xëy na dina ñëwaat daal di leeral lan la fa jëlee, moom mi di Ayib Daffé. Lii képp nag la waxagun. Gaa yëpp ñu ngi patience nag ngir xaar moom mi di Ayib Daffé lan la jëlee fële sa DGE. Loolu lépp lu si mën di am, dinañ leen ko toppal ba mu leer. Jaa ngeen jëf.